Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi di nuyu, di leen ziyaara, di leen ziyaara ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Leen nag dañ leen di indil tegtal boo xam ne ci ñaan lay dox, mu ànd ak it sarax. Kon muy tegtal ba matale, muy guro. Guro nag xam nga ne dafa bokk ci suñuy aada, xew-xew yu bari ñu taamu di ci boole guro. Léeg-léeg it nit ki gént ko, ñu tegtale ko mu war koo génn saraxe ko. Waaw, léeg-léeg it nit ki gént ko géntinoo xam ne dañ koy wax mu génne saraxu guro. Léegi mu gént, léeg-léeg mu gént ko géntinoo xam ne mbégte la, wala léeg-léeg mu gént ko géntinoo xam ne naqar la. Te yaakaar naa defoon nañ ci moomit ay tegtalam ak géntam ñaare, taj nañu ñëwaat ci. Masalan ku gént ñu yey guro di ko lekk, loolu naqar lay tekki ci lu ëpp ci nit ñi. Bu fekkee nag danga gént ñu may la guro, loolu mën na nekk ab sëy. Bu fekkoon ko xam ne dafa nekk di ko yittewoo wala di ko dox, bu géntee ñu may ko guro, loolu mën na nekk ab sëy, ndax bul fàtte na guro ci suñu aada la bokk. Ama bu fekkee nag yow danga gént gis di seddale guro, wala nga gis ay guro yu ñu saam teg ko wala ab lim, loolu limiy tegtale li ci gëna bari mooy génne ko sarax, wala nga gént ñoo doxe la ko ginnaaw jox la ko, yooyu yëpp mën na tegtale sarax boo wara génne ci guro. Kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Bu dee danga gént nag ñu sottil la ay pañe guro, loolu dana tegtale alal ju bare bare bare. Wala loolu luñ jaaralo luñ bëggoon jaaraat la rek, waaye tegtal biñ leen indiloon ci ñaanu guro bari na ay yoon, waaye bi day yoon la woo xam ne lu mën a teggi ay jafe-jafe la. Xam nga ne latif boo ko limee adat bi dalay jox 129, mooy alif gi ak ñaari laam li ak taatu daraw gi ak yaa gi ak faa gi, dalay jox 129. Bu ko defee boo wutee 129 guro, nga toog jàpp ba sell, def salaatu ala nabi, istighfar comme niñ la koy waxe saa yu nekk. Booy ñaan nga tuub, jéggal suñ boroom, sant suñ boroom ba bàkkaar yi wàcc, ba sooga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy caabi bu lay ubbil ijaaba. Boo defee boo jàngee ci guro gu nekk 129 latif, nga xam ne boo noppee da ngay am 129 sur 129, maanaam guro yi 129 la, benn guro bu nekk jàng nga ci 129, muy 129 multiplié par 129, mu jox la limam bu yéema boobu, muy amu xaw yiw, muy am xaw yiw. Waaw, bu ko defee nga ñaan nag sa aajo. Su la neexee nga jël guro googu xooj ko ci ndox, bàyyi ko mu fanaan ba bët set, nga sangoo ndox mi. Bu ko defee nga jëlaat guro yi ëmb ko, genn saraxe ko. Wala neexee it mën nga ko saraxe noonu directement rek. Moomit lu am solo la ci mën a teggi ay jafe-jafe ak ijaaba ak yu bare bare yoo xam ne Ndax bul fàtte na saraxu guro bokk na ci li dindi lu dëgër, moom mburu. Ñaare mbir yu dëgër dëgg dëgg dëgg, boo dee faral di ci saraxi guro rek, Yàlla mën na ko toj, mën na ko yombal. Kon lii tegtal la bu am solo boo xam ne soo ko mënee di ko def baax na, boo ko mënul, boo amee ko la ko defal nga koy nga jox ko dara ba tey baax na. Bul bëgg lu yomb nag, ndax ñaan ci boppam dafa am àq. Ñaan dafa am àq. Jëmmi kiy toog dina ñaanal, loolu dafa am àq. Tey tamit mënoo koo fay, ndax turu Yàlla bu lay tuddal jëm ci yow, xawma nag leneen lu muy tudd, waaye ci jëmmi turu Yàlla yi muy tudd di ñu ñaan suñ borom ngir mu faj sa aajo. Loolu du faj aajo ji rek, waaye lamay làmbool lépp, tuyaa ba jaak lu baax laak léppit day dellu ci yow. Kon kooku mënoo ko fay. Bul bëgg lu yomb rek ba ko koy sant nga xool lu doye di ko ko jox, déedéet. Ndax mag ñi dañuy wax ni ñaan weexala ko yor. Waaw, balu fetal boo yor nga wara wut bal ba ca yell, mooy tax mën a dox. Kon jëmmi ñaan mooy fetal, waaye weexal gi mooy bal ya nga xam ne mooy tax nga mën a jam. Nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu leen indi woon ngir bokk ko yéen. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te di ko tasaare, ndax loolu mel na ni bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.